Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mariam mennum soxna si nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala moom dong la tuddee ab saar lem ci alquranul karim. Kii mooy Mariam bintu Imran, di yaayu Isa alayhi salaam. Naka la borom bi tabaraka wa taala tànne kii di Mariam ay jigéen ñu baree bari ba mu doon tey ko xamante ne day des ci histoire ba faw? Waaye it naka la kii di Isa alayhi salaam juddoo muy benn yonente bi nga xamante ne amul papa? Ci biir vidéo bi di nga jàng kéemtaanu borom bi tabaraka wa taala ci yaayu Isa alayhi salaam, naka la juddoo ak naka la yoroo ba maggee. Waaye it Isa alayhi salaam naka la juddoo ba andi polémique bu rëy a rëy ci àdduna bi. Waaye it ci fin vidéo bi dinañ la leeralal ndax kii di Isa alayhi salaam dafa génn àdduna wala mu ngi dund ba tey. Yow mi seetaan vidéo bi, maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci seen bi. Su fekkee ne gën nga fi, maa ngi sàkku ci nga abonné wu ci seen bi. Ginnaaw loolu nga ebel ñu vidéo bi, daal di dugg ci commentaire yi, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo defee loolu ba noppi nag, nga daal di ñu partager vidéo bi ndax say mbokk man say jëriñu. Kan mooy Mariam?
يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Dañuy dellu ca bani Israil après yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Daan na fa dund góor gu baax, góor gu ragaloon Yàlla, waaye it doon wéetal borom bi tabaraka wa taala, daan ko jaamu heure bu nekk. Mu di Imran. Imran mii nag mu ngi dëkkoon ca Beytul Maqdis, maanaam ca Jérusalem, moom ak soxnaam si nga xamante ne tudd nañ ko ci alquran kat ne moom moo di yaayu Mariam, waaye nag waxuñu turam. Waaye lu ëpp ci boroom xam-xam yi wax ci histoire saxal nañ ne turu yaayu kii di Mariam mu ngi nekkoon Xinna. Xinna mi ak boroom këram di Imran, li nekkoon seen objectif yëpp seen dund benn mbir dong la woon, moo di jaamu borom bi tabaraka wa taala. Sëy nañ diir bu yàgg, borom bi tabaraka wa taala wërsakalewu leen ab doom. Ci noonu nag kii di Xinna daan weet di ñaan borom bi tabaraka wa taala heure bu nekk ngir kat mu bàyyil ko même bu dee benn doom la sax, koo xamante ne bu génnee àdduna dina des ci gannaawam di jaamu borom bi. Waaye nag lim ci gënoon a sóoraale moo di Beytul Maqdis bi nga xamante ne moom lañ occupé woon, ngir mu am kenn koo xamante ne dina ko fa wuutu, waaye di jëf la nga xamante ne moom la doon jëf ci digganteem ak boromam. Loolu nag taxoon na heure bu nekk kii di Xinna doon ñaan borom bi tabaraka wa taala, di julli, di yëkkati ay loxoom, waaye di toroxlu ngir dong borom bi tabaraka wa taala wërsakale ko ab benn doom. Bi mu ci nekkee ab diir, borom bi tabaraka wa taala ci yërmandeem daal di ko nangul ay ñaanam, mu daal di sentir kat ne moom mi dafa jël ab omb. Ci jamono jooju nag la njëkk a niseer ci borom bi tabaraka wa taala ne ko: yow borom bi, li may sentir ci sama biir bi kat, su fekkee ne ab jëmm lay doon, niseer naa ko ci yow ne dinaa ko fa bàyyi mu wuutuma di la jaamu yow dong te sellal. Mu doon ab niseer bu rëy. Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Waaye xoolal kéemtaanu borom bi tabaraka wa taala, bi xale bi juddoo daal di doon ab jigéen. Bi mu ko gisee nag mu yéem ko lool, waaye nag ci la daal di waxaat ci borom bi tabaraka wa taala ne kii ma niseeroon kat ne bu juddoo dina ma wutu sama gannaaw, juddu na te doon ab jigéen. Waaye teewul ba tey borom bi xam na kat ne dina def ci moom loo xamante ne duñ ko fàtte ba faw, ndax ñaan ya nga xamante ne moom ko daan ñaan ak sellal bi doxoon ci digganteem ak boromam, borom bi faw mu fekk ko ginnaaw bu génnee àdduna. Comme juddu na te doon ab jigéen, te moom kat li mu si doon gën a njort mooy mu doon ab góor, mu daal di ko tuddee Mariam. Waaye ànd ak loolu borom bi tabaraka wa taala nangul na ko ab ñaanam te nangul na ko niseer bi nga xamante ne niseer na ko lu jiitu kii di Mariam di juddu. Ci la Xinna daal di ñaan ci boromam tabaraka wa taala ne ko: xale bii kat maa ngi lay ñaan nga sàmm ko, waaye it nga musal ko ci li nga xamante ne moom moo di seytaane. Lépp loo xamante ne mën na koo lor di jóge ko ci seytaane, maa ngi lay ñaan yow borom bi nga daal di ko sàmm. Borom bi tabaraka wa taala saxal nag ne ñaanam googee mu ñaanoon lu jiitu kii di juddu kat nangul nañ ko ko. Buñ delloo ci téere tafsir yi nag, ñoom ñu ngi saxal ne lu jiitu kii di Mariam di juddu, way juram di Imran dafa génnoon àdduna. Waaye nag bi mu juddoo mu des nag kan moo ko war a yar. Ci jamono jooju nag waa bani Israël dañoo wute woon lool ci kan mooy ki nga xamante ne moom mooy yar kii di Mariam. Ci lañ daal di def tirage. Tirage bi bi mu génnee nag mu daal di dal ci ki nga xamante ne moo di Zakariya alayhi salaam. Yonent Yàlla Zakariya alayhi salaam moom moo gàddu woon yarub kii di Mariam, daal di ko toppatoo nag, téye ko, fonk ko lool, waaye it daal di ko digal lépp loo xamante ne ab jaamu Yàlla la, te moytuloo ko lépp loo xamante ne day jóge ci seytaane. Mariam nag daal di yaroo ci loolu, daan toog ci Baytul Maqdis, daan fa jaamu borom bi tabaraka wa taala, daan ko wéetal ci lu bëri. Xoolal kéemtaan yi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala defoon na ko ci kii di Mariam. Mariam da daan wéet ci jàkka ji di jaamu borom bi tabaraka wa taala, maanaam ci Baytul Maqdis. Ànd ak loolu borom bi tabaraka wa taala di ko wërsëgale ab lekk loo xamante ne du ànd ak benn coono buy jóge koo ci moom. Lii nag Mariam dund na ko diir bu yàgg. Ci la ko kii di Zakariya alayhi salaam daal di ko fekk ci lii, dugg ci jàkka ji, fekk ci wetu Mariam ay ñam yu bari. Mu daal di ko laaj na ko: yow Mariam, lekk bi nga xamante ne moom nga yor ci biir jàkka ji kat fan la jóge? Buñ delloo ci alquran, borom bi tabaraka wa taala mu ne: yaa Mariam anna laki haada. Zakariya daf daan laaj Mariam ndax kat mbir bi daf koo jaaxal lool, nekkul loo xamante ne moom mooy génne di ko wuti, parce que moom moo ko yar, te moom moo ko yar kat ci muy des ci béréb boobu noonu di jaamu borom bi tabaraka wa taala. Te comme dugg na foofu fekk mu ngi yore ab lekk, da koy laaj fan la lekk bi jóge. Alquranul karim ñëw di leeralaat ne ko.
Mariam di ko daan tontukat ne lekk bi jógewul fenn lu dul ci borom bi tabaraka wa taala. Wéetaay bi nga xamante ne Mariam mu ngi ko doon wéet ci jàkka ji di jaamu borom bi tabaraka wa taala, dafa demoon ba malaayika yi ci boppam naan ko: inna Allaha astafaaki, yow Mariam kat borom bi tabaraka wa taala def laa tànn, waaye it wa tahharaki, mu daal di la setal, setal la ci lépp loo xamante ne maanaam luy jóge ko ci seytaane la di jëm ci doomu aadama, wala muy jóge ko ci seytaane di ko yàqal ci digganteem ak boromam. Ginnaaw li nag ci la kéemtaan bi gën a rëy ci kaw suuf daal di xew. Kéemtaan bi nga xamante ne dina andi polémique bu rëy ci kaw suuf, ndax am na wala amul. Ci jamono jooju nga xam ne Mariam mu ngi weet di jaamu borom bi tabaraka wa taala, borom bi tabaraka wa taala daal di yebal Jibril alayhi salaam, mu daal di ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di Mariam. Waaye xoolal réaction Mariam jour bi mu njëkkee gis Jibril. Gisut Jibril nag ci jëmmi boppam comme jëmmi malaayka, waaye borom bi tabaraka wa taala def ko yebal ci jëmmu doomu aadama ngir mu mën a jàkkaarloo ak moom. Mariam bi mu gisee Jibril alayhi salaam, lim njëkk a wax mooy: inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya. Ndax kat c'est la première fois muy gis góor boo xamante ne bokkut ak moom lenn, muy weet ak moom ci bërëb boobu noonu. Ci la ko kii di Mariam ne ko: yow kat maa ngi lay muslu ci borom bi tabaraka wa taala su fekkee ne ragaloo borom bi. Jibril alayhi salaam daal di tontu Mariam ne ko: innama ana rasulu rabbi li ahaba laki gulaaman zakiya. Bi Mariam déggee kàddu bi nag def koo jommal lool, parce que naka la ab nit di mën a amee doom te alors que sequt ak góor benn yoon. Mariama daal di ko laaj: anna yakunu li gulaamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Ne ko man kat naka laay mën a amee ab doom te sequma ak góor te nekkuma benn yoon nit ko xamante ne ku yées la. Waaye nag ci lii ci la ko Jibril alayhi salaam daal di dalal ab xelam ne ko: àndal kat ak sa borom tabaraka wa taala, moom moo ko namm ci yow te moom moo soxla pour mu am, kon nag moom mooy gàddu responsabilité bi. Ci noonu Jibril alayhi salaam daal di of ci moom Isa alayhi salaam. Bi lii amee nag ba Mariam ci boppam xam ne moom kat jël na ab omb, mbir mi def koo jommal lool, daal di ko tiital lool. Naka lay def ak omb bii nii ci koo xamante ne nit ku baax la, koo xamante ne xamewuñu woon say waajur lu dul jaamu borom bi tabaraka wa taala, te xam na kat ne ak fu manti dem dinañ ko tuumal ndax def daan weet lu bari. Ci ni ci la Mariam daal di génn doomu aadama yi, daal di leen gedd, jublu fu sori ci àll ba ngir kat mën a matal li nga xamante ne moom moo des ci digganteem ak bu xale bi di juddu. Omb bi nag doonoon na lu diis lool ci kii di Mariam, parce que jommaloon na ko lool xale bi su juddoo ana nan la war a def ak moom, xale bi su juddoo ana naka lay informer doomu aadama yi ne xale bi juddu, est-ce que nit ñi dinañ ko gëm, waaye est-ce que nit ñi dinañ jàpp ne Mariam bi daf doon jaamu borom bi tabaraka wa taala. Lii doonoon na li nga xamante ne moom mooy traversé xelam saa su nekk. Waaye ànd ak loolu nag mu ngi ànd ak yaqiin ak ngëm ci boromam tabaraka wa taala, xam ne kat comme borom bi moom moo namm li dina ko garantir li nga xamante ne moom moo des ci dundam. Bés bi nga xamante ne nag moom la Isa alayhi salaam war a judd, bés bi di bés bu metti lool ci Mariam, mu doon sentir mettit bu metti lool ci moom, boo xamante ne moom ci boppam demoon na ba jàpp kat ne dina génn àdduna ci juddu bi. Ba moom Mariam ci boppam muy wax naan: yaa laytani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya, ndax mettit bi nga xamante ne moo koy sentir ci juddu ki nga xamante ne moom moo di Isa. Ci fii nag la borom bi tabaraka wa taala daal di ko ne dalal, ne ko tàndarma bi nga xamante ne kat moom nga wéeru, na nga ko yëngal, leneen dina ci wàdd ci loo xamante ne ay tàndarma yu tooy la, nga daal di ko jëfandikoo. Su boobaa mettit bi nga xamante ne moom ngay sentir yépp dina deñ. Daal di dégg digalu borom bi tabaraka wa taala, daal di yëngal tàndarma bi, lenn ci tàndarma ju tooy daal di wadd, mu daal di ko jëfandikoo. Ci nii nag kii di Isa alayhi salaam daal di juddu, première kéemtaan bi nga xamante ne dina yëngal àdduna. Léegi nag Mariam tàmbale na di xalaat naka lay def ba ñëwaat ci biir famille am ak xale bi nga xamante ne juddu na ci ay loxoom. Naka la Mariam war a duggee ci famille am? Bi Mariam alayhi salaam jóge ko ci àll ba dugg ci dëkk bi, bi ko doomu aadama yi gisee ñoom ñëpp a jommi, commencé nag di lacc wante seen biir, ndax kat kii du doomu Imran bi. Waaye nag ànd ak li borom bi tabaraka wa taala comme moom moo gàddu responsabilité bi, daf koo santoon kat ne ko: yow Mariam, boo duggee ci dëkk bi kat bu nit ñi di wax bul wax ak kenn, waaye kat buñ tàmbalee di wax ak yow na nga joxoñ xale bi nga xam ne moom nga yor, su boobaa borom bi dina réagir. Ci jamono jii nag waa dëkk bi biñ ko toppee di ko laaj: yow Mariam, yow kat andil nga ñu loo xamante ne kenn yaakaari ko woon, yow Mariam fan la kiy jóge? Sa wayjur kat doonul woon koo xamante ne ku bon la woon, ndax kat jaamu na borom bi tabaraka wa taala ba jóge fi, mosuñ koo xam lenn ci lu bon. Kon yow ana fan nga war a mun a jëlee doom bii nii nga yor? Waaye ànd ak lii yëpp Mariam daal di jëfe ndigalu borom bi tabaraka wa taala. Bi nit ñi di wax ak bi coow li di bëri yëpp, Mariam daal di leen joxoñ ki nga xamante ne moo di Isa. Ci noonu waa banu Israël luñ ko tontu, naka la ñuy waxee ak xale boo xamante ne kat mënagut wax benn yoon, naka la ñu xale bi war a tontoo? Waaye nag kéemtaanu borom bi tabaraka wa taala daal di fi feeñ. Lana leen Isa tontu? Buñ delloo ci alquranul karim, borom bi tabaraka wa taala di leeral kaddu ya nga xamante ne moom la Isa tontu woon waa banu Israël, ne leen: inni abdullahi aataaniya alkitaaba wa jaalani nabiyya. Isa alayhi salaam li mu tontu kat waa banu Israël mooy ne sama yaay ji kat Amul lenn loo xamante ne moom jëf na ko. Man ab jaamu Yàlla la, waaye doon ab yonent ci Borom bi tabaraka wa taala. Subhaanallah, xoolal kéemtaanu Borom bi tabaraka wa taala ak fi Maryam jaar yépp. Xamutoon naka la war a def ba génn ci mbir mi, waaye ànd ak kéemtaanu Borom bi tabaraka wa taala, xale bu ndaw, xale boo xamante ne jógagut, doxagut, mënagut lenn, di tontu ci làmmiñam kat ngir mën a setal ki nga xamante ne mooy di way juróom. Kéemtaan bi nga xamante ne Borom bi tabaraka wa taala def na ko ci Isa alayhi salaam ba muy mën a tontu nit ñi di setal way juróom kat, doonoon li nga xamante ne waa banu Israil mënatuñu woon a bañal benn yoon ki nga xamante ne moom moo di Mariam. Léegi nag, ndax Isa alayhi salaam dafa génn àdduna wala déet? Bu njëlloo ci Alquran, Borom bi tabaraka wa taala mu ngi saxal kat ne kii di Isa génnut àdduna, waaye kat dañ ko aj ca kaw asamaan. Ndax lan? Parce que jamono ji nga xamante ne mu ngi ci woote bi, ki nga xamante ne moom moo ko gënoon a sonal ngir ñu rey ki nga xamante ne moo di Isa alayhi salaam, kooku la Borom bi tabaraka wa taala soppi woon mu mel ni Isa alayhi salaam. Ñu daal di ko daaj, daal di ko rey, daal di ko toroxal ci kanamu ñëpp. Waaye Isa alayhi salaam, Borom bi tabaraka wa taala moom moo ko yëkkate. Léegi nag, kañ mooy dellu seem? Isa alayhi salaam dina dellu si waat ginnaaw bu Masiixu Dajjal ñëwee ci kaw suuf ba yàq-yàq ju bari. Isa alayhi salaam mooy kiy dellu si waat ci kaw suuf ngir defaraat suuf, waaye it ngir delloowaat doomu aadama yi ci jaamu Borom bi tabaraka wa taala. Mu bokk nag ci mandarga yi gën a mag ci mandarga yi yowmal qiyaama. Histoire Mariam bi nag, liñ ci mën a jàngee bari na, waaye benn dong danaa la ko bàyyee. Borom bi tabaraka wa taala, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko gëm waaye wéetal ko ci ngëm googu ba noppi di sellal ci digganteem ak moom, daana leen di teg ay nattu yu méttee métti. Waaye nattu bi ak nu mu mënti toll, bés dina ñëw Borom bi tabaraka wa taala dina la ci génnee ba nga set wicc. Xoolal Mariam boo xamante ne moom ci boppam demoon na bay ñaan ci Borom bi tabaraka wa taala ngir mu génnee ko ci kaw suuf, ndax xamutoon benn yoon naka la war a def ba génn ci mbir mi. Mais xoolal fi Borom bi tabaraka wa taala génnee ak moom. Kon nag yow mi nga xamante ne yaay jullit, am yenn nattu yi nga xamante ne Borom bi tabaraka wa taala teg na la ko, ak nu mu manti toll, maa ngi lay conseil nga daal di muñ te ànd ak Borom bi tabaraka wa taala, waaye di ko tallal ay loxo. Su boobaa Borom bi tabaraka wa taala dina la ci génnee ci foo xamante ne yaakaaree koon. Borom bi nee na: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Képp koo xamante ne ragal na Borom bi tabaraka wa taala ba noppi daal di wàkkirlu ci moom, dina la defal ab génn waay boo xamante ne yow sax xalaatoo ko woon benn yoon. Kon nag li moo nekkoon histoire bi. Su fekkee ne vidéo bi neex na la, maa ngi sàkku yow nga abonné wu ci seen bi. Ginnaaw loolu nga aimé vidéo bi, daal di ko partager. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.